Aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen sama mbokki jullit, sama mbokki taalibe, yéen waa Bustaanu Arifina, ñu ngi leen di nuyu lu bari, di leen siyaare bu baax baax, di jooytu suñu naqar wu metti wu tar woo xam ne ñii dañoo dal at ak lu topp ci wàllu ndox. Ca Sëriñ Tuubaa ba muy ñaan di ñaan suñ borom, lam njëkk a ñaan ci dëkk bi mooy fu ñuy jànge alquran ak ndox mi nu muy walangaane ak fu ñuy jaamoo Yàlla. Yàlla sëriñ Alaaji Baara mi nga xam ne nii moom yal na Yàlla dolli leeram, mu fonk sëriñ Afiya Buso ba fekk fi nga xam ne mooy Bustaanu Arifina di barabu sëñ Afi Buso bi, ñu ñàkkoon ndox lool, mu walanteeru ba def fi forage. Forage bañ ko fiy def, saam mi nga xam ne moo njëkk a nekk hydraulique, ba mu taxawee dafa xool forage bi daan ne forage bii de fii ñu ko implanté mën naa daw 12 kilomètres yoo xam ne dara du ci manqué ndox. Nun ñi nga xam ne ñoo taxoon ñi samp forage bi, ñu defal ñu sabotage bu méttee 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 boo xam ne nii toog nañ at ak lu topp mënuñoo fexe ba am ndox. Fu ne ñu jaaxle fa, fu ne ñu jaar fa. Tey jii 3 fan yii la ñu dem ne nañ gas wan wi. Bañ demee gas wan bi, dañoo dikk fekk ñu fermer wan bi ba nga xam ne nii technicien bi ba mu koy defar mënta fexe ba ubbi ko ndax tëjaay gu yàgg goo xam ne yàgg na. Dañoo mujj dagg tuyau yi doog di sensé wan bi. Ñu toog atum Yàlla moo xam ne mënuñoo sangu, mënuñoo naan, mënuñoo def dara. Gone sax yi nga xam ne dañoo mujj juddu, suñ séenee robinet bi xelli sax dañoo ñoom dañuy jàpp ne dañoo jommi ndax ñàkk xam ndox. Te lépp doomu aadama teg ñu ko. Ma yaakaar ne dëkk Sëriñ Tuubaa bii ku fi nekk da ngaa war a def la nga xam ne moo dëppoog li dëkk bi laaj, waaye waroo def day yëfi coxar yu métti yi. Lii day ñii du jullit sax xalaatuñ ko. Waxal naa ku ne naan astadu an laa ilaha illallah. Ma jàpp ne jëmm ji ko ñi ko def day jàpp naa ne ñoom yaakaaruñ Sëriñ Tuubaa, yaakaaruñ Yàlla, yaakaaruñ yonent bi, ca bëgguñu lu baaxit. Yéefar sax a leen tane. Lii daal moo tax ñuy déclarer di jooytu di ñaan lillahi wa rasuli ngir Yàlla ak jëmmi Sëñ Tuubaa, nañ ñu bàyyil suñ forage bii. Amuñu lu dul ndox mi. L'islam cet la bëgg, ci ndox lañ mën a amee cet, ci lañ mën a amee lépp. Sabotage yi ñuy def, 33 forage nekk ci dëkk bi, ca mënuñoo fexe fexe ba dëkk bi am ndox. Ca nii mu amee fii ni la amee ci quartier yëpp. Madiyana ba mu sosoo ba suñ jonni tey jii kenn mosu faa gis robinet bu xelli. Ca forage yi mat nañ sëkk. Daaru Marnaan gi benn forage moo fi nekkoon. Touba gépp dara am ndox ba wàll Mbàkke. Léegi 33 forage ci Touba gii, ca aw mar di ñu bëgg a rey, ca lee ñu koy teg lépp di doomu aadama yi rek ngir saboté. Su fekkee dañoo bëgg a fayloo ndox, loolu sëñ Touba jëlee na ko fi. Mënuñoo fexe fexe ba doomu aadama yi fay ndox mi ndax sëñ Touba ko fi def, mënuñu ko. Lañ bëgg daal war nañ ñu koo wax. Sabotage bi metti na lool, ñu ngi koy distaange nag ba fa suñu kàddu yi àgg, di ko wax président de la république, di ko wax premier ministre am, di ko wax ministre de hydraulique, di ko jooytu. Ki nga xam ne moom lañ jox ndoxum Touba mi itam mu delloo góorgóorlu bu baax a baax cay vérifier, waaye suñ ko téléphoné wax ko ca saafara wut dara jëriñu ko it. Daanaka dénk biñ ko dénk amul benn njariñ. Moom sëñ Moustapha Dieng moomu gisuñu benn effort bu mu ñu defal nag, ragaluñ ko, dëgg dong la ñuy wax. Ndax ba tuyau bi ba mu dalee fatt ba nëgëni fuñ toll wax nañ ko téléphone, dem nañ baagante nañ bay bëgg a dee, waaye defuñ ci benn effort. Ñoo mujj nun wut suñuy plombier, wut suñuy gaskat, ñu gasal ñu bañ trouvé lii, ndox mi doog di ñëw. Waaw, la tax ñu def ni dañoo tëj wan bi, nun ñoo jël suñu 60 mu départ ci ca forage ba, ñu def benn wan fële bu mag, indi ko ba fii ci barabu sëñ Afi Busa. Bañ demee xool pendant un an mënuñoo fexe ba kii, ba ci fan yu mujj yi ñu ne nañ dem fa nga xam ni fa la wan ba nekkoon ñu xool ko. Bañ demee wuti gaskat mu gas, ba mu gasee ba àggal ci lañ xool gis ñu tëj wan bi. Loolu moo tax.
Jamono ji ndax quartier bi yëpp mujjee na am ndox wala?
Waaw, fi mu toll tuyau yi moo feesagut, waaye quartier yi ñu ngi tàmbalee am ndox. Fu mel ne kër Adja Mari Faye ma ngay xelli, fu mel ne kër sëñ Abdou Lahad Bousso ma ngay xelli, kër sëñ As Geeg ma ngay tàmbalee xelli. Ca su tuyau yi feesee danañ xelli. Andi teer bi bis bu Yàlla sàkk ñu dem fa, waaye danaan xamu ci dara. Tey jii rek ba ñuy defar forage bi ne ko tëjal wan bi, da ko tëjut, dañ ko mujj obligé forcé ko mu doog di tëj forage bi.
Forage bi ban forage la?
Mi ngi nii ci ginnaaw, moom la fi Alaaji Baara defoon.
Xanaa sonn rek. Sonnoon nañu lool ba dëgg Yàlla, te ndox moom moo yor lépp.
Waaw, daawuñu woon fóot, daawuñu woon togg, daawuñu woon def dara ndax ñàkkum ndox. Te ndox moom moo yor lépp. Sonnoon nañu trop, dëgg Yàlla. Ni ma nar a wax yëpp, sëñ Thierno wax na ko. Mbirum at weeru Yàllaa ngi nii kay amuñu ndox, yàgg na moom, dëgg Yàlla. Waaw, léeg-léeg léegi sax dañuy dugg si kër yi sax di rootaani, ñu ñuy dàq, fenn amul ndox, ñu sonn lool bu dëgg Yàlla. Waaw, fii moom Daaru Manaan moom, dëgg Yàlla, lu muy ñàkk ndox moom dafa bari, bari na trop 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 trop. Wóor na Yàlla jëm Sëñ Tuubaa, billaahi, lu ñuy ñàkk ndox moom dafa bari lool. Te ndox moom moo yor lépp. Waaw, ndoxay liggéey, ndoxay fóot, ndoxay togg, ndoxay lépp daal. Ndox daal moom mooy lépp. Ku mu wax ne ku ñu dimbali daal ngir Yàlla ak jëm Sëñ Tuubaa daal moom ñu am ndox moom ñu sant moom, ndax sonn nañu torop, wóor na Yàlla. Waaw, li sëñ Thierno wax rek, wóor na Yàlla, moom moo fi am. Waaw, sonn nañu torop, wóor na Yàlla. Waaw, dañuy dem sax ba jéggi tali sax daan fa roote, wóor na Yàlla, jéggi tali bi di roote. Bu ñu yenn koo benn paanu ndox di bëgg a dee, suñu bopp yi metti, waa ñu feebar, waaye ñu jënd ndox, ndox mu neex seetal na ni nekk fii ñu jënd, wóor na Yàlla, billaay. Fii daal moom ñàkkum ndox rek moom mooy catam, ñàkkum ndox rek. Te ndoxay liggéey, ndoxay lépp. Ku ñu dimbali rek moom ñu sant, wóor na Yàlla, billaay, sonn nañu trop. Waaw, te jigéen moom xam nga rek moom mooy loolu, te ndox moom mooy lépp.